Bàyyi xam-xam. Barki démb ministre Arona bi muy tudd xale bi muy tudd yëpp maa leen tudd, mu oo ma ne ma tuddeel Cheikh Ibra Fall. Te ñaseen yi ak Baay Faal yi dafa am lu bari lu ñu bokk, au moins ñaar boole na leen, ñun ñëpp dañuy dof ci Yàlla. Te Yàlla feeg dofoo ci moom bëgg goo ko, te boo ko bëggul du la bëgg. Moo tax ku yebu di ci def attention. Maam Cheikh Ibra Fall kenn ëpp ko woon xam-xam ci kaw suuf ci Sénégal, amul. Amul téere bu mu jàngalewul ba noppi di garmi, waaye mu jël lépp denc ko jox ko ki ko jara jox. Moo tax affaire Baay Faal ku ciy wax danga war a seet ndax yow dof nga ci Yàlla wala dofoo ci Yàlla. Su kenee dofoo ci Yàlla noppi, te loolu mooy li am solo, lu am importance. Man day wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, ma jege naa 80 de, maa ngeeg nag wax dëgg Yàlla soxna yoo xam ne tabaarakallah, xam naa fer na ñoom soo waaye du lool. Waaw, bu ma amaatee doom ju góor naa ko tuddee Cheikh Ibra Fall, ndax kooku du nitu fii, du nitu fii. Waaw, may dellu si nag di nuyu ki nga xam ne mooy Cheikh Al Badawi, ñu tuddee ko wàll yu mag wa, waaye mu taxawal fii ci ndigal sëñ Muntaxa li nga xam ne moom la sëñ bi bëggoon bu njëkk a taxaw, te mooy daaray université. Parce que daara yi ay école primaire la, waaye université kooku ña fay jógee dañuy universel, xam-xamu universel la ñuy wax. Loolu mooy différence bi. Mu nekk loo xam ne ñun ñëpp a ko moom. Du ma timis ji tàkk na, xonq na, stop na, damay stop. Waaye damay wax benn affaire. Ñi may laaj lu tax ma fonk murit gi, ma ne leen lislaam bee tax. Ndax miir bi nga xam ne ku ko jàll dal ci kër yi sëriñ si, miir boobu murit gi la. Gars yi attaqué nañ ko côté bu ne mënuñ ci dara, te feek yegg si wuñ ci murit gi duñ yegg si ci ñun. Kon képp koo xam ne sëñ Tuubaa safu la, doo dof sax, doo dof. Kannasu, kannasu mooy dof buy màtte. Parce que l'islam bi tey ku mu neex ku mu naqadi sëñ Tuubaa ko yor. Léegi nag mu fekk fegaale. Te sëñ Tuubaa murid yi foog ne ñoo ko moom, c'est pas vrai. Moom nag moom murid yi, kooku moom d'accord na, waaye sëñ Tuubaa kenn moomu ko. Senghor lim jëriñu ci Baye Fallou mii, defe nga ne loolu doon murid a tax? Déedéet, sëñ bi la yëfam yaatu rek ba catholique yi jot ci. Abdou Diouf même chose. Ablaye Wade jarta tudd, Macky jarta tudd. Waaw, kooku moom beneen affaire la. Kon nag li am solo mooy ñu xam ne mbir mi ni mu doon. Man damay wax ne asamaan si kowe na, terewul benn avion naaw. Waaye neen asamaan si kowe na, ndax lu avion naaw naaw dana wàññeeku ne mënuma àgg ci asamaan sax. C'est ça qui est important. Nañ nangul Yàlla li mu def, ndax defi Yàlla maa tey la. Sëñ Tuubaa jëfi Yàlla la, maa tey Yàlla la.
Yàlla moo ko defar ba pare ne ma tey xaw ma nag yëkkati na ba def loxo ba def ko nii, nii la def, nii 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 la def, maa ko def maa tey, dootul amu fi, dootu fi am. Waaye xam nga sëriñ bi, soos bu neex kenn mënta tere mosi mos ci. Waaw, te jabari muus xamul nu ñuy soose. Affaire bi léegi soos la. Waaw waaw, borom soos bi mënta tere muus yi mos ci. Kon nag yaatu googu man fi mu ne dootoo ma gis may dem fu bari, parce que bi ma njëkkee ñëw Touba, kër Baay Laat gii fi la mbànd yi ñu daan def ndox Touba. Maa ngi fi njëkk a ñëw 1959. Bay fàllu bu ñu daan dem ndànd man Ndindi, mais daan nañ am bëccëgu lëmm ci yoon wi. Man xaw ma yoon nu mu gàttee léegi ba bàyyi këreem léegi da ngay gaaw a yegg ci foofu, waaye dañ daan def nii def nii def nii. Booba kër ga boo duggee benn jalu matt bu rëy moo nekk sa droite. Xam naa ne sëñ bi toog loolu, xam naa ne tabaarakallah. Waaw, kon nag booba nga fekk ko mi ngi amee benn lu mu wax mu ne timis, ah timis ji kay jot na. Kon nag bismillah, allahu akbar, wasalaam.
Képp koo xam ne teew nga fi gannaaw timis bi day jot ci ay minute, ñu jox sëñ Ahmadou Badiou mi nga xam ne moo fi représenté le khalife général des Mourides, représenté aussi suñu sëriñ, suñu baay sëñ Abo Baraka mi nga xam ne moom mii moom lañu joxoon ndigal mu may ma jant bële ngeen jàkkaarloo. Mooy jant siin, soxna May Mbàkke mooy jant siin, moom moo ñëw leeralaat siin. Ñu bég ci moom lépp lool. Ma leen di ñaan suñ jullee timis ba noppi, yéen ñëpp ngeen dellu si toogaat, ndax sëñ Bouchra Samb dafa war a jël parole nag waxtaan ci Buur Sine, gën a xamale ci Buur Sine. May ñaan njaboot bi yépp, yeewiwuma kenn. Suñu noppee ñu sëñ bi ñaan, sëñ Ahmadou Badawi ñaanal ñu, ñu julli timis ba noppi continuer suñu waxtaan. Ma invité nag ñépp ñu ñëw reer ci kër Buur Sine Touba Mosquée. Gëléem yaa nga fa pour suñu mbokk tukulóor yi, gétt yaa nga fa, lépp nga fa. Donc invité naa ñépp, suñu waxtaanee ba noppi ñu dem foofu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Joxal sëñ Badawi.
Jox Muntaxa Gueye mu jeex. Mamor Muntaxa Gueye du barkeelu xaj na fi.
Waaw, ñu xam ni sëñ Ahmadou Badawi mi toog Sëriñ Abo moo ko yebal, xalifa sëriñ Fall.
Muntaxa Gueye moo barkeelu xaj na fi.
Su ko defee bu ñu jullee ba noppi dañu koy déglu mu wax ci kaddu sëriñ Abo. Sëriñ Abo nag mooy Cheikh Mouhamadul Mountakha. Su ko defee nag bu ñu jullee ba noppi ñu déglu mu wax léegi. Ay ca bopp mu ni def ah waaw, des na déet, mu ne ko kii wax ma jox ko noonu. Déedéet, sëñ Fall lay wax. Kii wax sëñ Abo ko yabal, sëñ Abo mooy sëñ Fallu, mooy Cheikh Rafal. Mbooloo mi damaa bëgg ñëpp dal ñu déglu sëñ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci ndigalul Cheikh Abul Baraka, ñu di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, mu jële ndigal ci kilifaam Cheikh Mouhamadul Muntaxa, yabal dañu ñëw teewal ko fi, ànd ak Sëriñ Cheikh Awa Balla ak Sëriñ Moustapha Cheikh Mamadou Lamine, Cheikh Abdoul Ahad moom Sëriñ Cheikh Gaïndé Fatma, ak mboolem njaboot bi nga xam ne ñoom la àndal ñëw teewal ci sëriñ bi. Ñu ngi yëkkati kàddu nuyoo di ko teg ci loxol Sëriñ Mbàkke Daba Sarr moom Cheikh Abdourahmane mi nga xam ne mooy kilifa penc bi. Di ñaan nuyoo boobu mu yeggaleel ma ko ci mboolem kilifa yi fi toog, waaye teg ko ci loxol nag Sëriñ Arona Coumba Ndoffène mi nga xam ne mooy wax jotaay bii. Ñu ràññee ci lool sama mbokk Sëriñ Ahmed Khalifa, di ko jagleel moom itam nuyoo boppam ci jotaay bii, waaye ci bési gan bu noppee ak salaamaaleykum wa naa ko aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh, ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo fi teew ci jotaay bu tedd bii, ci pàkk bu tedd bii muy Daarul Mannaan, bokk ci sànc yi nga xam ne Cheikhul Khadim radiyallahu anhu bokk na ci yim njëkk a sànc, waaye tur wi rek tegtal dina lu bari. Daaru Salaam nga ne ca kanam, Daarul Alimul Xabiir lañ fii, waaye Tuubaa ñu ngi seen kanam, muy barab bu am solo. Waaye kër gi nga xam ne lu bari xew na li tax ñu daje tey ci la bokk, waaye itam am na xew-xew bu mag bu fi xew ci diggante ku tedd ki ak ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam. Yaqini ila jannati ma laysa yuhmadu rasulun karimun laysa ma zaara Ahmadu, ci barab bii la ko sëñ bi xewee. Kon Cheikh Abdoul Baraka ne ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha ñu ngi nuyu ñi fi nekk ñëpp, waaye di jagleel ak cant ak ngërëm Sëriñ Arona Coumba Ndoffène, ndax xew-xew bu rëy bi nga xam ne moo xewoon ci diggante Buur Siin ak Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, ñu di ko fàttali ko tey. Kon jotaayu kóllëre la, jotaayu mbégte la, jotaayu diine la, waaye jotaayu seede la. Seede doon rëy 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 ci lislaam. Abul Baraka wax ne naal yi nga xam ne Sëriñ Arona naan na ko fi ba mu ñëwee sàkku ci moom ndigal, mu jox ko ko, xam ne ab cëram la ci wàll yëpp, ndax liggéey la boo xam ne bu ko santaane woon yëgle ko ñu baree bari danañ njëkkante jëm ci, waaye day mel na moom ak jagleem la. Kon sëñ baa ngi ñaan suñu borom mottali ko te liñ ci seenu lépp suñu borom sotti ko. Jotaay bee xat, waaye liñ war a wax ci bis bi, war ko wax ci pakk bu tedd bii, war ko wax ci jëmm ju tedd jooju di Cheikh Ahmad Khadim radiyallahu anhu, xajul ci jotaay, waaye ñu matale ko rek ak cant ak ñaan, ñaan sunu borom képp ku fi teew sunu borom bindal ñu tuyaaba, jëpp yitte ñu fi indaale sunu borom faj ko, jëpp jàngoro ñu fi indaale sunu borom saafara ko ci barke Cheikh Ahmad Khadim radiyallahu anhu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf Mbàkke,